Bataaxel bi daa mel ne sëñ bi da koo jëmale woon ci sëñ Mbàkke Buso. Na mu tàmbale woon nag bopp maam Seex Anta lépp ñoo ko bokkle ba àgg ci nuyoo bi mi ngi jëm ci mbokkam mi nga xam ne day mbokkam ci Yàlla di mbokkam ci jegeñaale, tudd Muhammad di doomi nijaayam. Mi ngi koy nuyu nuyoo bu sell. Gannaaw nuyoo bi nag mu ne ko jot naa bataaxel baak adiya ja. Ma lay tontu nag ci bayit yi nga xam ne maa ngi ko tënkee ci araf yi innahu kaana xaliman qadiran, di sant Yàlla mi nga xam ne moo xam te moo man te moo waxal boppam ne moom Yàlla innahu kaana xaliman qadiran. Yàlla mooy ki nga xam ne mësta dañ di xam lépp lépp, di man lépp lépp, di sañ lépp lépp, te du ci jóg mukk mukk mukk. Mu ne ko nag maa ngi barkeeloo araf yooyu ci bayit yi ma ci def, di la ci tontu nag, di la ci laabiire, ndax addis ba nee na ad diinu an nasihatu, diine mooy laabiire. Mu ne ko yow sama doomi bàjjan di sama doomi nijaay, maa ngi lay dénk lii ngir bëgg laa laabiire, ndax addis ba daa wax ne ad diinu an nasiha, kon laabiire lu rëy la, lu ràññiku la ci diine, ba yonante bi ne laabiire mooy diine. Li mu ne nag wa fustu bil ixraaj wal idxaali, man naa mu jublu ci ak génne gu ràññiku akuk dugal gu ràññiku goo xam ne ca la amee texe, ca la amee pajog aajo, moo xam daal ci dëgg-dëgg lam jublu ci wa fustu bil ixraaj wal idxaali. Daanaka bayit yi moom lépp daa jëm ci sëñ bi di wax digganteem ak boroomam ak ni mu ko taxawoo, nde lim ci wax sëñ Mbàkke Buso ci boppam moom mel na ne wenn bayit la te moo mujj ci xasida gi. Naajeytu rabbiyal mukarrimal ahad ak bayit yi ci topp dane dama déeyaaleeg sama boroom mu may ma ma wéetal ko, wéetal gëm gën a taamu ab jaamam wéetal ko ko. Moom rekk mooy Yàlla, moo fent mbindeef yi, moom rekk moo mën a faj aajo, moo yëkkati asamaan te gisuñu lu ko tóoj ba tee koo daanu. Ne Yàlla kenn mënu koo fay ak mbaaxam, waaye nag jéem naa koo faye, jéem naa koo faye wéetal ko wéetal goo xam ne desaluma ca dara dara ci lu ab jaam man. Dem naa bu faa mën a yem ci wéetal ko. Moom ci boppam nag moo xam le boppam ne moom mooy Yàlla, jurul kenn, kenn juru ko, amutub nawle, ku bokkut ak moom rek moo la sàkk nga di ab jaamam. Lim sàkk lépp nag aajowoo jëm ci moom, te moom nag aajowowul jëm ci kenn mbaa lenn. Yàlla moomu nag nee na moo ma baaxe tàggale maag lépp lu ma naroon a jéng, ba tey mu baaxe ma boole maag ahlu badar, waa badar ña nga xam ne ñoo may dàqal noonu Yàlla yi nga xam ne dañoo ñeme ba wañ Yàlla di ko def ñett. Bi ñu ma dëgmalee bëgg maa war nag, Yàllaa ma booleeg ahlu badar ñi ñu di ma dàqal noonu yooyu. Ne maa ngi koy tagg moom Yàlla, te moom rek xam naa ne moo mën a tagg boppam, tagg wa Yàlla ca moom. Maa ngi tagg itam yonante bi ak mbokkam ya ak saxaabaam ya. Yàlla dama may sama lépp lépp jëm ci moom, may dëgg-dëgg jaamam, mu may ma xeeti yiw yépp ba may ma yiw wa gën ca yiw ya. Mbaa nu jël rek ni baat yi ñëwee, muy te Yàlla feeñalal na ma Yiw wa gën ca yiw ya abdaa moo fi nekk. Moo tax sama lépp day sant Yàlla, yashkuruhu kulliya, sama lépp lépp day sant Yàlla fu ma toll, di julli itam ci yonante bu baax bi nga xam ne ay mayam day baawaan. Ci gàttal ne sama lépp lépp daa daw lu dul Yàlla jëm ci yàllay kese. Mooy dara lu bokkut ak Yàlla amul ci man ab cër, sama lépp rek daa daw lépp lu dul Yàlla jëm ci yàllay kese kese, tey ak ëllëg faaw faaw, ànd ak nag ngën ji mbindéef. Xalaba lii bi jaahil ayaana rabbi wali qad wahabal xiyaana. Danu ci moytoo wax menn maanaa ci bayit woowu ndax daa wóorut. Lim daaneele moom wali qad wahabal xiyaana, Yàlla may na ma ak jàkkaarloo. Xëy na mu jublu ci Yàlla wan na ko lépp loo xam ne da ko taamoo wanal boppam. Daa mel ni kuy wax ne ci atum jay sas dama ko doon ñaan moom Yàlla, dama ko doon ñaan nag may na ma ko faj sama aajo ci atum xay sas. Atum xay sas mooy atum 1318. Jay sas nag miin nañ ko, mooy atum 1313. Daa mel ni dane Yàlla tàggale gi ma tàggaleeg lépp luy balaa dama ko ci sant ak sama lépp, duma desal dara, sama lépp day jëm ci sant ko rek ci tàqale gi ma teqaleeg balaa, cant gu amul àpp. Baada xuruji min balaa il xankabuut, daa mel ne Yàlla wax ci alquran ne ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaadibin. Suñ boroom ne ñi gëm dañoo defe ne dañ leen di bàyyi rek ñu naa gëm nañu te duñu leen nattu ba xam lañu woote ci gëm dëgg la am déet. Daa mel ne sëñ bi moom daa bëgg a wax ne Yàlla nattu na ma, fekk ma nag may dëgg-dëggi jaam ca nam bëggee ab jaamam mel ko, amul dara lu muy xebat ci man. Gannaaw ba mu nattoo sama lépp lépp la naw, sama lépp lépp la gërëm. Moo tax ma it ma di ko gërëm lool, ndax fu mu mën di jaar rek ci mbaaxam ak ngëneelam la. Daa mel ni bayit woowu rek la ci dénkee sëñ Mbàkke Buso dénkaani boo xam ne moom mooy lépp lépp, ndax mooy ragal Yàlla. Wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ragal Yàlla moom ëmb na lépp. Ne ko yow sama doomi nijaay dénk naa la ragal Yàlla, boo ko defee mu lay génne ci lépp loo xam ne mu génn la ca moo gën, di la dugal ci lépp loo xam ne mu dugal la ca moo gën ci yow. Yatika bil ixraaji wal idxaali mooy tontal ittaqi dal jalaali. Xëy na mu jublu ci loolu mu dëppoog laaya jëne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan. Mën naa am itam nag mu jublu ci leneen. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Foofu leetaru Sëñ Mbàkke Buso yam.